Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, war ñaan leen jàmm. Yéen a ngi ci Guiar Sarr TV. Tey la jeudi 9 fan ci weeru janvier 2025. Ñu ñëw ci xew-xew bi. Lii nag ma nga xewee ca diwaanu Mbàkke. Benn xale buy wuyoo Bara Gaye, moom nag moo am malaise ginnaaw bi nga xam ne mi ngi def séance d'entraînement. Moom Bara Gaye mi nag dafa jëlee benn malaise ca entraînement ba. Gannaaw bi nag ci lañ ko doon jéem a évacuer, far mu ñàkk bakkanam. Moom Bara Gaye mi doon football équipe bu ñu tuddee Yoonu Ndam, nekk fële ca Mbàkke. Moom nag moo ñàkk bakkanam ci séance d'entraînement bi mu doon def ci équipe bi ñu tuddee Yoonu Ndam. Moom nag ginnaaw bi nga xam ne am na malaise, ñu koy jéem a rawale di ko yóbbu ci hôpital, far mu ñàkk bakkanam. Moom Bara Gaye nekkoon jeune, ñu ñaan suñu Borom subhanahu wa taala yërëm ko, yóbbu ko ci aljana gën a kawe. Guiar Sarr TV, salaamaaleykum.